Ñàkk li nga xam ne nag moo di askan wi. En tout cas, yàlla na Yàlla dolli sutura. Pierre Robert mi moom, naa ni buñ ko mënoon indi jébbal ko askanub Sénégal 2 fan wala benn fan rek.
Ñu def ñu jot ci seen wàll ku ci nekk.
Ñaar sax ëpp na, nañ ko def benn fan rek.
Comme waa ji ñu def Ouest Foire aussi, nañ ko def. Waa ji de moom, yaakaar naa ne démb tuuti tey xaw tuuti ñu rey ko.
Waa jooju.
Waa ji takk bin bin yi ca Ouest Foire, mais présumé homosexuel.
Bijou.
Tuutee desoon ñu lynché ko ba mu mokk ba mbux kay, dañ ko doon waaj a soq kay.
Waa jooju, un présumé homosexuel, kooku dañ ko noroon tucc tuccal.
Waaw, soq ko ba mu
Déjà am nañu jotomoo sax. Tucc tuccal nañ ko ba yaram bi nooy. Mais heureusement takkader yi teel nañu agsi fële ci Ouest Foire, daal di koy exfiltré, yóbbu ko. Moom la mise en cause.
C'est tellement grave, mais ça fait parfois rire.
Xam nga, des fois sa xol day jeex ba doo xam sax loo war a wax. Góor guy takk bin bin pour lan la? Mais Fatima.
Mais loolu nag yaa loolu nag, bon, c'est que léegi nag affaire yi dafa commencé siiw, mais loolu.
Bin bin.
Xaw na yàgg tuuti ci réew mi de, c'est que dafa gën a commencé siiw nag de, waaye.
Fatima, góor guy takk bin bin yàgg na ci réew
Ah, doy na waar de, bin bin moom si góor moom tamit.
Vidéo baa ngi ni.
Xaw ma ñu ko mën a expliquer, kenn du wax ne culture la wala leen.
Kii moom na sant Yàlla bu baax, sant gendarme yi ñoo ko sauvé de. Waa ji, koñ bi danoo gis mu takk bin bin fële ci Ouest Foire. Ndaw koñ bi jàpp ko, làpp ko, làpp ko, làpp ko ba takk der yi ñëw xettali ko. Bin ko jàppee, moom dafa ni ab simbakat la. Ca simba ba la takkee woon bin bin yi, fàtte ko sumi.
Da ko fàtte si kawam.
Bin ko jàppee.
Yow, ban façon simb la?
Moo jaaxal ñëpp. Bi mbir yi bi takkadeer yi exploité li nga xam ne nag mooy téléphone am, dafa tax nu découvrir plusieurs vidéos à caractère homosexuel.
Ci téléphone am.
Ci téléphone am. Léegi nag, pour enquête bi mën a wéy, dañ ko placé en garde à vue. Mais dossier bi, suite judiciaire bi moo war a am solo. Parce que takk bin bin taxut a nekk góor jigéen.
Tout à fait.
Nu fekk la ngay takk bin bin taxut nga nekk góor jigéen, maanaam sur le plan juridique, surtout sunu législation. Nu fekk ci sa téléphone des vidéos à caractère homosexuel taxut nu mën la daan li nga xam ne nag moo di ci mbirub góor jigéen. Donc nag clameur publique am na. Amaan na loolu moo tax nu gën ko teg loxo, placé ko en garde à vue. Parce que mënuñu ko jàpp démb bëgg ko libérer tey. Mais kii damay ragal mu àgg ca kanamu yoon, nu bàyyi ko mu ñibbi këram.
Loolu nga gis.
Damaa njortul ni mel, parce que xam nga lu tax?
Lu tax?
Ba tey mbir mi dégguma nu tudd si li nga xam ne nag moo di acte contre nature. Bu fekkee dañoo tuddoon acte contre nature ci mbir mi laa mën na njortu li nga xam ne nag moo di mbirub comme ni ñeneen ñi doon def doon seen biir. Mais tudd na jusqu'à présent li nga xam ne nag moo di acte contre nature. Information yu ñu ci mën a am mooy moom dafa takkoon li nga xam ne nag moo di bin bin, ndaw ñi gis ko, attaqué ko ba bin koy génnee ci kër gi sax. Lan nga dégg xale yi di yuuxu? Góor jigéen bi, góor jigéen bi, góor jigéen bi. Ba tey ma ne la si suñuy texte loolu mënuñu ko si daan. Nu fekk aussi li nga xam ne nag mooy des vidéos à caractère homosexuel, bu fekkee moom bokkul ci vidéo yi, boo moytuwul bu jàkkaarloo procureur dafay ñibbi, wala bu jàkkaarloo juge bi mu relaxé ko pur et simple.
Parce que amul lenn loo xam te ni acte contre nature la.
Exactement.
Tout à fait.
Bu fekkee vidéo yi bokk ci. Damay wax mu leer, bu fekkee vidéo yi bokk ci, maanaam amul ay vidéo yu mu doon séq ak ab góor, boo moytuwul dañ koy bàyyi.
Gisuñu si benn boo xam te ni moom la incriminé directement.
Exactement. Moo tax ma ni kii naam clameur publique bi am na, mais suñuy texte ñun tax daanul waa ji. Mën nga xëy suba Ñu naan la góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen, buñ la yóbbee ca yoon na lay bawaat nga ñibbi. Parce que yoon daanu loolu. Lu ñuy daan kay mooy acte contre nature bi. Et acte contre nature boobu, jusqu'à présent may wax ak yow, waa ji tuddugun ko.
Ci dossier bi.
Voilà, pour l'instant daal lu nu mën a wax mooy un présumé homosexuel sauvé du lynchage, parce que vidéo boobu gis nañ ko. Waa Ouest Foire jàpp ko, làpp ko bu mu nooy laataa takkader yi di ko jël si.
di ñëw Kon jël nañ ci seen wàll bu baax a baax.
Jël nañ seen wàll.
Mënoon nañoo jot bu PR aussi ñu ñamal ko. Mais beneen bi moom mooy ba tey dossier Pape Cheikh Diallo ak ki nga xam ne moom mooy Djiby Dramé. Mu ngi woy ba léegi ndax tàmbali nañ daal di exploiter li nga xam ne moom mooy groupe WhatsApp bi.
Waaw, téléphone dossier boobu. Comme ni ma ko expliqué, à chaque fois di nga dégg lu bees ci mbir moomu. En général, képp ku nu tudd ci li nga xam ne nag moom mooy mbir mi, dañ si gis seeni groupe, maanaam ñoom danoo structuré wu bu baax a baax, di jàllale seeni communication, waaye aussi def nag sul noonu. Mbiru Pape Cheikh Diallo ak ki nga xam ne nag moo di Djiby Dramé, bu nu sukkandikoo ci li nga xam ne nag moo di Libération, juge bi nu dénk li nga xam ne nag moo di dossier bi, dafa délibéré waat beneen délégation judiciaire. Foofu dafay ordonné képp ku laale ci mbir mi nu identifier la, na la teg loxo. Enquête yu nu def actuellement dañ ko orienté ci seeni activité en ligne, soit dafay nekk jokkalante koppar, wala mu nekk li nga xam ne nag moo di seen groupe WhatsApp. Jokkalante koppar googu dinaa si ñëwaat léegi. Ba tey ci mbir mi, enquêteurs yi actuellement ñi ngi saytu bu baax a baax seeni groupe WhatsApp nga xam ni membres yi membres yu bari la. Da ngay gis groupe boo xam ni am na 600 et quelques personnes, beneen groupe boo xam ni 500 et quelques personnes. Léegi ci seeni groupe yooyu dafa am kenn ku ñuy wax Mamadou Gningue, actuellement mi ngi ci kaso bi. Bi nu saytoo ay contactam, dafa am ñoo xam ni danoo njortu ni ñii ci réseau bi nañu bokk, am ñu nekk ci réew mi, am ñu nekkul ci réew mi. Kon boo moytuwul fii ak semaine bii di ñëw, est-ce que du amaat beneen vague d'arrestation par rapport ak mbirub ki nga xam ne nag moo di Pape Cheikh Diallo? Nga ñëwaat ci li nga xam ne nag moo di li ma la junjoon sànq, activité en ligne yu ñuy def. Bul fàtte ni dossier bi actuellement am na lu leen di toppee, mooy mbiru blanchiment de capitaux. Est-ce que tey jii amul koppar buy dox seen diggante ñoom ci seen biir, di ko jaarale ci li nga xam ne nag moo di les plateformes numériques, maanaam di yóbbante wala di jot li nga xam ne nag moo di koppar? Moo tax ma ne la dossier bi, boo moytuwul semaine bii nuy daa di ñëw, boo moytuwul yeneen arrestation yu bëri dina daal di am.
Yi ñu annoncé woon.
Exactement, parce que ci li nga xam ne nag moo délégation judiciaire bi, juge bi dafa ni nanu interpeller képp koo xam ni identifié na la ci mbir mi, rawatina ci li nga xam ne nag moo di seeni groupe WhatsApp.
Mu ngi noonu. En tout cas dinañu xool suite yi ak surtout ñi nga waxoon ni ñu waxoon 13 yi ak deux célébrités yi nga xam ne ñu ngi xaar seen tur génnaat ci dossier boobu nga xam ne nii ba léegi mu ngi wéy di ñu kon livrer yeneen.